Jàpp nañu lu am solo la ci li jëm ci suñu réew, waaye dinañu xam lan mooy dëgg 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 li war a doon suñu yitte. Moo tax sàkku ci yéen, waxuma dégg waaye déglu laa wax, parce que dafa am solo. Mbokk yi, xam ngeen ni mbirum réew du mbirum tuuti, mbirum réew di mbirum caaxaan. Léeg-léeg waxtaan bi neex, lu bari yóbbaale nit, ñu topp ci ay détails yoo xam ne amul benn rapport ak li nga xam ne mooy yor am réew. Waaye yor am réew benn mbir la, jëmale réew mi fi mu war a dem beneen mbir la. Fi mu toll dans la cour des grands, mooy li ñuy def dafa war a doon lu sérieux, ndax àdduna bi ci boppam moo ko laaj. May ñaan ñu dégloonte bu baax. Àdduna bi dafa nekk ci ay guddi yu lëndëm ci jamono ji, guddi yu lëndëma lëndëm. Ma jàpp ni nag yeneen pàccu àdduna bi yépp xam nañ li xew, waaye dafa mel ni africains yi de manière générale, sénégalais yi en tout cas lu ci bëri ci ñun dese na ñoo xam li xew. Te loolu bokk na ci li nga xam ne moo ñu teg daa tardel fi ñu nekk nii ba depuis ay siècle yi siècle tubaab bi noot ñu di ñu noggatu. Suñu bëggee nag génn ci loolu, il faut ñu wàññi li nga xam ne amul benn njëriñ ci ay xuloo, ay xaste, ay wax yu amul solo, waaye concentré wu ci objectif yi ak ci projet bi. Loolu ama am solo la. Àdduna bi dafa toll ci guddi yu lëndëm, ndax yéen ñëpp gis ngeen li xew ci Europe. Ñëpp dem ba jàppoon ni fu mel ni Europe guerre dootu fa am. Bañ jógee ci deuxième guerre mondiale, nga xam ne lu mat 8 millions de personnes, 80 ba nit, seen bakkan rot na ci diggante Allemagne ak li des ci Europe, waaye mujj law ba nekk nag àdduna bi yépp. Japon dugg ci, États-Unis dugg ci, keneen ak keneen dugg ci, ba fii Afrique sax, Dakar gii mus nañ ko bombardé, Allemagne mus nañu bombardé Ndakaaru gi. Waaye li ëpp ci guerre gi Europe la woon. Ñu génn ci loolu, Allemagne perte guerre bi, ñu daat koy mettre sous administration. Ñépp jàppoon ni guerre mën na am feneen ak feneen, waaye dootul am Europe. Ñu dox tuuti, guerre am ci biir Europe, waaye muy woon diggante ay réew ci li ñuy wax les Balkans, mooy guerre Kosovo bi ngeen déggoon, ñun ñépp ñu dundoon ko. Muy woon loo xam ne xawoon na métti pour ñun ñëpp, ndax bis bu ne nga seetaan ay image, ay sniper nekk ci ay immeuble di tirer ci ay nit. Mu xawoon ñu métti ñun ñëpp. Waaye waa Europe, bi ñu génnee ci loolu, li ñu jàppoon mooy guerre gu yaa gu mën a yëngal Europe dootul am biir Europe. Ñoom kay nuñ doon def, ñoom ñëpp occidentaux yi, ba di gi yóbbu guerre gi ci dëkku ñeneen ñi, moo xam Asie, moo xam Afrique. Bu ñu taalee foofu ba noppi, daal di profité lépp lu fay ressource naturelle, di pétrole, di gaz, di or, di zircon, ñu jël ko yóbbu. Ñoom loolu moo ne woon seen yitte. Waaye ñu toog ba 21e siècle, guerre tàkkaat Europe, muy guerre gu doy waar diggante Russie ak Ukraine. Waaye dañu war a wax diggante Russie ak Occident, ndax ñépp xam nañ ni ñi ne ci gannaaw Ukraine di ko dooleel, di ko jox ay gànnaay, waa Occident la. Muy guerre goo xam ne li ko andi lu jafee faral kenn ci ñoom la, mooy ndax réew boo xam ne réew bu indépendant la, maanaam réew bu moom boppam, am na sañ-sañu ne man fii laa bëgg a fare. Loolu mooy kaaw Ukraine. Réew mu indépendant la, ne man damaa bëgg a jege Union européenne, damaa bëgg bokk OTAN. Wax dëgg Yàlla, réew mu moom boppam rek war nañ ko mën a nangul mu bokk fu ko neex. Waaye ci beneen pàcc bi, àdduna dafa am nu mu tëre woon. Lu bari ci xale yi tey xamuñu ko, mooy bi ñu génnee ci guerre mondiale, dafa am ñaari bloc yu am doole yu taxawoon, muy bloc soviétique ak bloc occidental. Bloc soviétique, Union soviétique jiite woon ko, bloc occidental, Amérique jiite woon ko. Ñu jaar fi ñuy wax guerre froide, Nga xam ne ñoom daanuñu jàmmarloo di xeex, te ba tey duñu jàmmarloo xeex, parce que kenn ku nekk ci ñoom da nga yor ci ngànnaay li ñuy wax ay bombe atomique, da nga yor ci ngànnaay loo xam ne mën na tukkil àdduna. Waaye dañ doon def guerre par procuration, mooy dañuy fexe ba suñu taalee guerre Mozambique wala Angola wala Syrie wala fu nekk, kenn ku nekk ci ñoom am koo jàppale, waa dëkk boobu di rey seen bopp, di reyante seen biir. Réalité yi génnewoon ci loolu mooy kenn ku nekk doo nangu sa moroom ñëw ba sës sa dëkk mën faa am ay base militaire. Loolu taxoon bi Cuba bëggee am ay armes, Russie bu ko jox ay armes, Amérique da cee opposé woon ba mu naroon andi xeex bu rëy rëy rëy, bu naroon créer ay situation, ay musiba. Moo tax ma ne ci beneen pàcc bi, est-ce que ñoom waa Russie tam waruñoo am sañ-sañ ne Ukraine suñu frontière la, ne duñu bàyyi occidentaux yi ñëw am fi base di fi teg seeni ogive nucléaire, mën a jekku Russie? Moo tax ma ne kenn ku ne ci ñoom am na dëgg ci benn pàcc. Moo tax lu jafee àtte la. Waaye li wóor ba wér mooy xeex la boo xam ne jur na ci àdduna lu doy waar, ndax ñaari réew yooyu dañoo bokk ci réew yi nga xam ne ñu gën a ëpp li ñu doon produire la ci lépp lu jëm ci lu ñuy lekk, rawatina blé bi nga xam ne moom la ñuy defaree farine ak yeneen ak yeneen, rawatina mboq mi ak yeneen xeet ak yeneen xeet. Mu andi crise mondiale. Crise mondiale boobu dafa fekk ci beneen crise mondiale bu fi amoon, nga xam ne mboolem seen kuy dund ci àdduna ñoo bokkoon benn ennemi, muy ennemi bu doy waar te kenn mënu ko gis, ñu koy tuddee virus. Crise boobu daanaka jeexagul wala ay conséquences am jeexagul, ndax crise boo xam ne da ngay xeex ak loo dul gis te mu ëpp la doole fuuf, ba ñu tëj frontière yépp. Tey guerre am na Europe, waaye teewul nit ñaa ngi dem ak dikk. Mais bële bi mu amee, dañu ne woon tëj nañ frontière yi, kenn du tukki, kenn du dem jéggaani fenn, kenn du dem uti. Réew yépp nag jóge ci loolu ne waay sa bopp, ku nekk na fagaru li nga am nga téye ko, waay sa bopp, ba mu des nag ñun Afrique, te dinaa ci dellu si, rawatina ñun Sénégal. Loolu doon crise ci kaw crise. Waaye fan lañu jëm ci àdduna? Mooy gis ngeen li xew tey Asie, diggante Chine ak Taïwan, muy prolongation nag xeex yu yàgga yàgga yàgg diggante parti nationaliste chinois bi nga xam ne ñu ngi ko doon woowe Kuomintang ak parti communiste chinois. Depuis xeex bi, la longue marche, ba ni communiste yi di jëlee réew mi, jaar fi ñu jaar ak seen expérience yi ñu def yépp, yi réussir, yi raté, ñëpp gis nañ fi ñu jaar ci révolution culturelle, ñëpp gis nañ fi ñu jaar le grand bond en avant, yooyu yëpp doon échoué, ba ñu dugg ci économie de marché nag, di tabax, di tabax, di tabax, ba tey ñëpp gis nañ ni Chine mooy daanaka la première économie du monde, ñu koy tuddee l'usine du monde, ndax ñëpp fa la ñuy defar lu je. Waaye Chine dox ba li mu amoon ci retard ci wàllu technologie, ci wàllu armée ak yeneen yeneen, mu mel ni mu ngi ko rattrapé nag, ndax boroom xam-xam yi dañu ne woon rattrapé na retard économique am, mi ngi jege nu mu rattrapé retard technologie am. Waaye jàppoon nañ ni fii ak 2028, yenn xalaatkat yi dañ ne woon di ko dese woon ci retard technologique ak retard militaire dina ko rattrapé. Loolu nag, bu ko rattrapé, bu ci dabee États-Unis, boole kook li mu yor ci population nga xam ne kenn amu ko, 1 milliard 400 mille habitants, kooku day doon puissance boo xam ne kenn attanu ko. Seen xeex yooyu ñu doon xeex seen biir moo taxoon waa parti nationaliste bi ñu demee ba ñàkk, ñu dem ñoom ci île de Taïwan toog fa. Chine bàyyi woon leen, Occident jàppale leen, ñu jox leen indépendance. Waaye Chine musul musul nangu loolu. Waaye Chine dafa muñoon di liggéey, di liggéey, di liggéey, ba tey am na doole. Nee na nag dafa bëgg a jëlaat Taïwan. États-Unis ne du ko nangu. Moo tax àdduna yépp ñi ngi téye seen respiration, parce que foofu bu fa xeex amee, musiba am ci àdduna. Mu fekk si waat crise yi ma tuddoon ba noppi. Bu fa xeex amee, Taïwan île bu ndaw la.
Waaye Taïwan mooy premier producteur de puces électroniques, premier producteur de conducteurs, de semi-conducteurs. 85% semi-conducteurs yi dem ci àdduna bi, nga xam ne luy dox fii, caméra bi di ma filmer, leneen ak leneen, moom moo ciy nekk, Taïwan moo koy produire. Chine nag, duma leen wax lan mooy dooleem ci koom-koom ak ci économie. Waaw, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye foofu bu fa guerre tàkkee te Amérique ne da ciy jàpp, ndax tubaab yi li ñu war a xam mooy dootuñu xeexal kenn, dañuy ruux di puus di.